Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye. Bismillah ci xibaar yi. Kër yi yëngu ci defaram fëriñ gi Sénégal daal dinañ tàmbaliwaat liggéey bi ginnaaw dànkaafu yu nguur gi démb ca primature jëm ci ñu bañ a dakkal liggéey bi ca ànd ci njëg yu bees yi ñeel wàllu fëriñ boobeeg mburu mi. Nangul nañu gouvernement bi lu ni mel. Ci xibaar yi dinañu ànd ak ki nga xamante ni mooy directeur ressources humaines bu Grand Moulin de Dakar, ab Papa Abdoulaye Djigal, nekkit chargé de communication bu association meunier yu Sénégal, AMIS. 180 yu ñu tegoon loxo ca Medina Gounass ginnaaw fitna ga fa woon rotal benn bakkan, am fa ñu ami gaañu, lu bari yàqu fa. Ñoom ñooñee jàllale nañ leen ci tribunal bu Kolda, war leen atte ci ay jalgati yu wuute. Ci kanam tuuti leerali Papa Ousseynou Diallo. Xibaar yi dina ci bokki ndorteelu examen certificat ak entrée en sixième tey ci Sénégal. Mbooleem gox yi ci réew mi lépp ngi ci jàmm ak di jaar ci yoon. Kàddu yu ministre éducation Moustapha Mamba Guirassy. Daañu leen demalit ci Pikine, Mbacké ak Fatick. Gis-gis ak RFM di waxtaane njàng moomee ak yeesal yi nu ci tàmbali ren, war ko wéyal dëgmal ko ñeel wàllu njàng mi. Sababu waxtaan wi xam ngeen ko, mooy tey jii ndorteelu examen entrée en sixième ak certificat ci Sénégal. Abdoulaye Diop ci technique bi, digital geeg may sa mbay. Ñu tàmbali xibaar yi ak lu ñeel wàllu njëg ak fëriñ bi ak it réero bi ci amoon ci njëlbeen diggante ñi ci yëngu fëriñ boobee ak gouvernement bu Sénégal ñeel wàllu njëg yu bees yi. Ci mujjantal, ñoom ñi yëngu ci fëriñ bi nangul nañu gouvernement bu Sénégal dogalam ginnaaw it ba boobee gouvernement defeek dànkaafu ca primature démb. Dañu ci ànd ci leeral ak Papa Abdoulaye Djigal, mooy directeur ressources humaines bu Grand Moulin de Dakar, nekkit chargé de communication bu AMIS. Ñu teewlu ko ak Anna Rocha.
Lii njëkk tax que meunier yi dellu siwaat ci seen position mooy nekk arrêté ba ñu doon xaar yéen waroon a leeral lépp lu jëm ci baisse des prix bi génn na démb ci woon. Li ci tegu tamit mooy bi ñu déggee déclaration wu ministre de l'Industrie et du Commerce, kàddu yi mu teg dafa tax ba ki ñuy wax Syndicat professionnel des industries du Sénégal, nga xam ne moom moo ëmb industriels yi, jóg ci initiative boppam oo meunier yi, waxtaan ak ñoom, xamal leen ne que président Baidy Agne bu CNP bi nga xam ne moo ëmb patronat bi, moo ëmb entreprise yi nga xam ne ci la meunier yi bokk, ñaan na leen pour que coow lii bañ a jëm kaw, wax ji bañ a egg feneen, que ñoom déjà ñu xëy taalaat seen usine, dellu liggéey. Bu ci boobu weesee, mu am ñetti ponk yoo xam ne kii di président wu SPIS Ousmane Mbaye ak kii di Baidy Agne ñaan na ko meunier, muy waxtaan yoo xam ne dina gën a mën a tax ñu mën a natt li nga xam ne mooy subvention bi ñu teg ci kaw meunier yi, naka lañ ko mën a supporter ak naka lañ leen ci mën a accompagner ba mu nekk loo xam ne ni kenn du ci loolu. Loolu daal moo tax que tey ci suba meunier yi ñoom ñëpp waxtaanaat nañ te d'accord nañ ku ci nekk def sa kéem lay kattan pour taalaat sa usine, démarrer waat, te xam ne tamit ne que li ñuy wax ni waxtaan la boo xam ne ñoom ci waxtaan la ñu commencé woon. Te ci waxtaan la ñu nar a jàpp ba solution am. Gisuñu beneen solution budul tamit ñu mën a respecter ñoom seeni position wu këru liggéeyukaay.
Mu nekkoon gindiku gi kon ginnaaw si diggante nguur geek defarkatu fëriñ yi ak nguur njëg yu bees yi gouvernement bi tëral ñeel farine boobee ak defaru mburu mi Sénégal. Leneen ci xibaar ak RFM, examen certificat d'études ak entrée en sixième tàmbali gi ci subaak léegi ci mbooleem gox yi ci Sénégal. Ren 300 000 candidat yu tegalas lëf ci téeméer ci 1970 centre examen. Ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi, Moustapha Mamba Guirassy, xëy na def lenn ci nemmiku ci yenn ci centre examen fu ci mel ni école Liberté 1 ak collège Sacré-Cœur fii ci Ndakaaru. Rafetlu mbir yaag na mu tëddee ba fii, monsieur le ministre Moustapha Mamba Guirassy ak Koumba Sandiane Faye.
Mais Dakar rek doyul, day baax tamit nga xam li xew ci biir réew mi, yeneen gox yi, surtout nag gox yoo xam ni mooy ñu nekk booru sud, foo xam ni taw bi dafa installé wu déjà, yenn saa yi mu ñu perturbé déroulement wu examen yi. Wante sant Yàlla bi ñu leen ootee, bi ñu ootee ak information yoo xam ne yónnee nañu ko, amul benn couac, lépp ngi jaar yoon. Donc sur toute l'étendue du territoire national, sant Yàlla, examen yi se passe très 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 bien. Di fàttali ni bu ren ji am na benn particularité, mooy innovation yoo xam ne apporté nañ ko ci wàllu dématérialisation, maanaam informatiser mbir bi pour correction yeeg processus bi, soo jëlee copie bi mu eggat beneen bërëb, yooyu yëpp mën a gaaw pour que ñu mën a sécuriser examen yi ak processus bi yëpp. Daf ci am solo ndaxte soo ko deful day gën a yéex, te ci yéexaay googu tamit mën na am ay couac yu bëri.
Donc yooyu, pour mën a aar sa bopp ak aar examen yi, li ngay def mooy dématérialiser ko, maanaam informatiser ko ak digitaliser ko, te am na solo. Loolu tam moom moo ñuy permettre, souvent suñu daan joxe résultat au CFEE, dafa daan am écart, da ngay xaar lu yàgg doog a jot lu entrée en sixième. Mais bi yoon ak liggéey googu ñu def, dina tax en fait écart googu wàññeeku bu baax a baax, quasiment simultanément d'ailleurs dinañu mën a am proclamation résultat yi.
Mu nekkoon kàddu yi jëwriñ ji ñu dénk njàng mi, Moustapha Mamba Guirassy, ginnaaw bi mu demee ko lenn ci centre examen ci Ndakaaru tey ci suba. Ñu des Ndakaaru, demal leen Pikine ak 35 000 candidat yu fa yeewoo tey yu tegal 487, 19 000 ya yu tegal 643 di jigéen. Ren nemmiku nañu yokkute ci lenn ci centre yoo xamante ni daaw 148 la woon, ren mu nga ca 153. Leeral yi Salimata Ousmane Diallo.
Lépp daal dina yemb ngir ñu daal di amal l'examen entrée en sixième ci anam yu daal di mucc ayib. Niki ren ji nag ci département Pikine ñu daal di fi seetlu juróom yeneen centre yu yokku ak 458 candidats yi nga xam ni daal dina yokku ci l'examen bu ren bi. Gana Sène moom mooy inspecteur d'académie bu Pikine Guédiawaye.
Limu candidat yi ñu ngi toll ci 35 487. Boo ko méngalee ak daaw atum 2023, candidat yi yokk na lu toll 458. Limu centre tamit yokk na lu toll ci juróom. Am nañu tamit xale yoo xamante ni dañooy am laago. Lim bi mu ngi toll ci juróom benn. Ñeent yi duñu gis, yeneen ñaar yi ay sourds-muets lañ. Mais jël nañ matuwaay yëpp pour que xale yooyu nga xam ne dañoo am laago vraiment ñu mën a def examen bi ci anam yu mucc ayib.
Lu ëpp ci 1200 enseignant ñoom la ñu daal di tasaare ci 153 centre yu département bu Pikine.
Lim bi mu ngi toll ci 6154 jàngalekat, 153 ay chef de centre lañ, 459 nekk ay secrétaire de centre, 2366 nekk ay surveillant, 3176 nekk ay correcteur.
Ngir nag daal di aar bu baax li nga xam ni moo di examen yi, inspection d'académie bi dafa daal di def ak innovation bu rëy.
Ci jiitu mooy dañoo dugal maanaam xarala yu bees, maanaam processus bi yëpp dañ ko digitaliser ba nga xam ne vraiment liggéey bi dafay gën a gaaw, mais tamit dafay gën a yomb.
L'école franco arabe yi nag ren ñu ngi daal di représenté 7 % ak ñii di candidat libre yi toll ci 3,97 %.
Ñu ngi ñaanal candidat yi vraiment, di leen souhaiter bonne chance.
Salamata Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Salamata. Mbàkke la ñuy wutali ak situation ba fa ñeel ba tey ji examen certificat ak entrée en sixième, lépp nga fay jaar ci yoon. Ren it nemmiku nañ ne lu jëm ci wàllu absence yi di wuute gi ñeel ndongo yi di candidat yi, lu néew lañu ci dal di nemmiku. Inspecteur d'académie ba rafetlu na mbir yi tëddee, jaajëfal ci préfet. Ñu teewlu ko moom IA département Mbacké, Ndiaga Ba ak Pambay Diaw.
Nga xam ne ren am nañu 9195 candidats, donc mu nekk 9195. Donc booy xool candidats yi, ñoo ngi nekk ci 40 centre ak benn. Donc ci centre yi am na ci 13 yi nekk ci commune de Mbacké, am na 23 yi nekk ci arrondissement de Ndam, am ñett yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci comme arrondissement bu Kayel ak ñaar yu nekk ci arrondissement Taïf. Donc ren noonu la bindoo. Te booy xool loolu, bu ñuy jël jigéen ñi, daanaka ci candidat yi daanañ nekk nañu 5938. Donc booy xool day nekk 5938. Donc loolu la ñu am aussi ci jigéen. Booy xool donc su ma ko doon tënk, dama naan jigéen ñi booy jël bu ne 100 bu ne 65 yëpp jigéen la. Ci taux de présence xale yi, je crois daaw bañ doon def centre, gisoon nañu am na ay moment mu amoon ay absence. Te loolu li ko waraloon mooy entre maanaam examen bi da doon coïncider ak évaluation au niveau des classes de sixième et de cinquième. Mais ren dañuy wax principaux yi que bu loolu amee, nañ bàyyi xale yi ñu def. Ñoom bu ñu paree, ñu defal leen seen benn composition spéciale, mais nañ leen libéré ñu ñëw def si CFEE bi. Xam loolu tamit mooy expliquer taux bu am solo bu ñu am bi ren, nga xam ne pratiquement absent yi bëriwul. Donc loolu am solo la. Enseignants yi aussi ñëpp ñëw nañu. Donc loolu wane ne vraiment nit ñi taxaw nañu pour que.
Fatick it naka noonu, macha Allah, lépp nga fa jaar ci yoon ñeel examen bi. 19 000 candidat wala lu ko jegees lëf ñoo fa yeewoo tey jile. Ñu fàttali ne nag ndongo yenn yi nemmeeku nañ fa ñàkkum kayitu juddu fa ñoom, waaye terewul ren dañ leen a baax ñu def examen gi. Moo waral gouverneur diwaan ga di ñaax wayjur yi ci soloy kayitu juddu yooyu. Ñu dem fa fekki Aminata Goudiaby.
Ambiance su examen la fii nag, lépp tekk tekkaaral ci école d'application bu Fatick. Moom mooy centre d'examen témoin bu ville bi. Ci salle de classe yi nag, table banc bu ne benn élève ci toog, ñu sëgg ci seeni feuille. Ñoom candidat yi nag, dañ leen a fekk ñuy def épreuve bu njëkk bu examen bi nga xam ni mooy bu njëkk bu ñuy def ci seenum njàng. Expérience bu bëri stress la ci xale yi, waaye nag ba fii mu ne nemmeeku ñu benn jafe-jafe. Thierno Ndiaye moom mooy président centre d'examen bi.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Commencé nañ si jàmm ak salaam. Teel a commencé 7 heures. Moo gos yi ñëpp ñëw nañ nag, kenn absenté wul, tout le monde est là.
Comme niñ koy defee saa su nekk nag, inspecteur d'académie bi, gouverneur bu Fatick, président association parents d'élèves yi ak yeneen kilifa yu nekkee ci région bi visité nañu yenn ci centre d'examen yi nekkee ci dëkk bi. Région bu Fatick nag, nee ñu lu ëpp 18 000 élèves yu CM2 ñoom ñooy def tey ji examen. Cheikh Yaba Diop, inspecteur d'académie bu Fatick nag, nee na li ñu diggee woon yépp ci CRD bi ñu organisé woon laata examen bi, jëfe nañu ko.
Candidat yi ci région bi yëpp toll nañ ci 18 769 candidats. IEF de Foundiougne, IEF de Diofior, IEF de Fatick ak IEF de Gossas. Jàpp nañ ni li ñu tënkoon ci CRD bi muy ay matuwaay lépp yemb na.
Élèves yi nga xam ne nag ñoom ñoo amul woon pièce d'état civil, ñoom itam ñi ngi def examen bi, ndax it seen situation réglé woon nañu ko.
Def nañ ay audience foraine ci département yi pour ñu mun leen a régulariser, fexe ba ñu am kayitu juddu.
Waaye terewul nag gouverneur bu Fatick di ñaaxaat parents d'élèves yi ñu fonk loolu lii di pièce d'état civil.
État civil dafa nekk problème boo xamante ni day dellu si at bu ne, ndax xëy na état mënul dugg ci kër yi pour que ñu déclarer nit ñi, mais nag il faudrait que nit ñi dugal ci seen loxo.
Élèves bu CM2 yi nag am nañu 2 fan ngir wut diplôme bu njëkk ci ñoom nga xam ne moom mooy tax ñu mën a dem collège. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. RFM, 1 waxtu tegal 12 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Medina Gounass, ayu bés ginnaaw fitna gëfu woon, bakkan rot ñu bari am ci gaañu, lu bari yàqu fa, 180 yenn ca tegoon loxo démb jàllale nañ leen ci tribunal bu Kolda. Tey nag retour de parquet la ñu am. Lañ leen toppee ne jalgati wàllu délit yu wuute la. Leeral li Papa Ousseynou Diallo.
Ginnaaw ba élément escadron de surveillance ak intervention nekk ci Vélingara escorté leen nag, ci la manifestant yi ñu jël leen jébbal leen parquet bu tribunal bu grande instance bu Kolda. Nit ñu ñu jàpp ñi nag toll nañ ci 180 te 39 yi ay xale yu ndaw lañ. Ni ngi leen di toppee li nga xam ne moom mooy association de malfaiteurs ak lii di tentative de meurtre ak bokk ci benn manifestation armée, yore woon ay gànnaay yi nga xam ne première catégorie la te amuñu autorisation, incendie volontaire ak yore woon gànnaay yi nga xam ne paaka la wala jaase ak atteinte à la sûreté de l'État. Arrestation yi nag mi ngi amoon ginnaaw ba affrontement yu métti amoon altine ba la ñu génn ci diggante ñaari communauté yi di Pël ak Gabonke, te benn doomu aadama ñàkk ci bakkanam, amoon ay vingtaine de blessés, ay boutiques yi nga xam ne dañ leen pillé ak ay kër yu ñu taal. Ginnaaw bañ leen jàppee nag, ñi nga xam ne ñoom ñooy soutien yi nag dañu waxoon ni dañuy marche, waaye nag important dispositif sécuritaire bu ñu teg nag moo tax ñu dellu ginnaaw. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Ousseynou. Ñu bawoo penku Sénégal wutali ci bët gànnaar ci Richard Toll ak accident yu bari yéen fa nemmeeku ñeel ñaari roue yi di ay moto. Leen warlu ko lu may ñàkk colum casque moo waral nag waa Réseau sénégalais des organisations usagers des deux roues di yëglu. Ñu ngay sensibiliser que ñaax seen morom yi ci wàllu solum casque googe ak it di sàkku ñu ne ci police mu gën a dëgëral loxoom ci wàllu kon sanction yi. Mamadou Diagne.
Accident moto Jakarta yi nekk mbir moo xam ni saa su nekk day yokk fii si biir Richard Toll, te leen waralu ko dul ñàkk fayda bi ñu ñàkkal fayda solum casque. Bu ñu sukkandikoo si kii di Duudu Lamine Ndiaye bi nga xam ni moo jiite képp kuy dawal ñaari ruu fii si biir Sénégal, moom mi li sax mi ngi sàkku si ñii di dawal Jakarta yi ñu gën a ànd ak responsabilité, te di sàkku si takk der yi ñu daal di gën a taral contrôle yi.
Loolu moom force de l'ordre yi waruñu ko pardonner kenn. Xale buy dawal moto sololoo casque, sololoo ay chaussures fermées, loolu moom maa ngi ciy interpellé état bi par rapport à ça. Loolu moom amul pardon. Boo jëlee moto di ko dawal, da nga war a nekk ci sécurité, c'est le minimum nga sol casque, sol ay chaussures fermées. Di wax tamit les forces de l'ordre nañu xam ne ay xale lañu te comprendre guñu lan mooy àdduna, donc nañuy muñal xale yi di waxtaan ak ñoom. Il faut que ñuy sanctionner ñi nga xamante ni teguwuñu ci yoon. Loolu mooy indi développement, loolooy tax ñu mën a atteindre suñu ay objectif.
Ngir accident yi lii daal di wàññeeku, kii di Doudou Lamine Ndiaye mi ngi sàkku si auto école yi nga xam ne ñoo nekk fii si biir Richard Toll ñu daal di dugal seen loxo si mbir mi le, daal di taxawal ay tàggat jëmale ko seen ndaw ñi le, waaye tamit yokk sensibilisation si prévention wu kaaraange si kaw tali bi.
Formation ci sécurité routière, parce que je donne un exemple tey auto école yi nga xamante ni ñu ngi ci département bi nekk commune de Richard Toll, mais état bi dañu war a woo ñooñu, waxtaan ak ñoom, ñuy organiser ay campagne de sensibilisation, di former xale yi sur la prévention et la sécurité routière. Mais loolu mooy dooleel auto école yi, loolu mooy tax ndaw ñi xam lan mooy auto école. Mais xëy rek jënd moto tegu ci kaw tali bi di def lu la neex, loolu vraiment ñu ngi koy ñaaw.
Mu taxawal ay bëccëgu sensibilisation jëmale ko si kaaraange kaw tali bi.
Bi kii di Doudou Lamine Ndiaye mi ngi ñaawlu tànqamlu bi nga xam ne autorité locale yi tànqam nañ ñu ko jëmale ko si jafe-jafe bi le. Loolee tax sax muy sàkku si nguur gi mu daal di dugal loxoom si secteur bi le, daal di accompagner ndaw yi nga xam ne ñu ngi si yëngatu. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Mamadou. Linguère la ñuy wutali ak askan ak seen dundin, wàllu ndox meeg jotin wi ci dëkk kaw yi rawatina. Ñu ngi ci liggéey bu am solo foofu. SDE sumb ko jëm ci kon yeggale ndox moomee fa ñoom ci ndimbalu OFOR ci wàllug njaay mit mètre cube bu ca ne di leen dikkee incha Allah 50 dërëm. Xibaar bu nekk boobu ci askanu Linguère, dëkk kaw ya fa rawatina, jibee ci CDD bu nu fa doon amal. Baye Assane Thiaw.
SDER ci lëkkaloom ak OFOR daa bëgg samp ci zone rurale fii ci département bu Linguère ngir gën a mën a jàppandal lii di ndox mi. Lamine Ka mooy secrétaire général bu OFOR.
SDR nag, ku ko dégg sa xel dina dem ci SDE. SDE bi nga xamante ne ni am na plus de 20 ans d'expérience ci wàllu gérer ndox ci Sénégal. Tey jii bi ñu ñëwee, population yi ubbi nañu seen bunt, waxtaan nañu ak ñoom ci OFOR pour ñu gën a xam nan mooy mission OFOR, mais aussi waxtaan nañu ak ñoom ci SDR. Li génn ci waxtaan moom mooy intérêt boo xamante ni population yi am nañ ko pour que SDR mën a démarrer liggéey bi dans le département de Linguère.
Njëg li tamit dina woyof ñeel way jëfandiku yi, bu ñu sukkandiku ci Mamadou Dia di PDG SDE, waaye nekk tamit directeur général bu SDER, Sénégalaise des eaux rurales.
Ñun dañuy relever compteur yi, dañuy def facturation, jox ko nit yi et sur la base d'un arrêté tarifaire boo xam ni moom la ñu appliqué. Mais wax naa leen réewu taax yi ñett tranche mu am, mais il faut que ngeen xam ni le prix moyen de l'eau en milieu urbain mot na 100, alors que fii même soo naanee 1000 mètre cube, 250 francs ngay fay.
Modou Thiam, préfet bu Linguère, nee na projet bi ñëw na ci waxtoom te dina def lépp lu mu mën ngir gunge ko.
SDE nag, ñëpp xam nañ ni entreprise la boo xamante ni kenn mënul naatable seen expérience ci wàllum gestion de l'eau. Ñu ngi koy def ci en milieu urbain depuis dans les années 90. Ñu jàpp ni bu ñu indee expérience boobu vraiment en milieu rural, vraiment problème yi ñu ciy jànkonteel dinañ ko régler incha Allah. Moo tax ñun autorité administrative am nañ ci yaakaar, pare nañ itam vraiment pour accompagner leen.
Département bu Linguère ràññeeku lool ci ay forage yu lu jóg ci panne ak yorin wu am ay jafe-jafe ci li ëpp ci forage yi nekk ci dëkk dëkkaan yi. Jombul ni ak SDR, Sénégalaise des eaux rurales, yorinu ndox dina fi gën a ñoŋ. Baye Assane Diaw, Linguère, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. État Sénégal dina def kem kàttanam ngir gunge entreprise professionnelle yi nga xamante ni dañuy doxalee ak leeraange ñeel seen wàllu koppar ya ñuy doxee kër yooyee. Ministre bi ñu dénk wàllu communication, télécommunication numérique ko xamle tey jile ba mu doon àddu jëmee ci wàllu média di këram tasam xibaar yeeg wàllu lempo. Alioune Sall dafa jàpp ne lu jëm ci it wàllu fonds d'appui à la presse di boyetu koppar bi ñu taxawal ngir ndimbal ak gunge jëm ci presse bi, faaw ñu xoolaat yorin bi. Ñu teewlu monsieur le ministre Alioune Sall ak Amadou Sabax Ba.
Les entreprises de la presse demeurent des entreprises régies par les règlements en vigueur.
Ñi nga xam ne ñoo di entreprise de presse yi nag dañoo war a dëppoo ak lu yoonu Sénégal wax, di fay seeni lempo, ndaxte lempo boobu nga xam ne nag dañ ko war a fay nekkul seen poche lay jógee, waaye seen liggéeykat lañ koy daggee. Ki nga xam ni moo war a njëkk garantir condition yu baax liggéeykatam moo di ki koy liggéeyloo, maanaam ñi nga xam ne ñoom moom kërug liggéeykaay yooyu le ñoo si war a def li war. Nguuru Sénégal nag si wàllam dina def kéemtulaay kàttanam ngir daal jàppale kërug liggéeykaay yi nga xam ne nag ñoo yëngu si wàllum tas xibaar, te itam seen anam bi ñuy yoree koppar yi lépp ñu teg ko si yoon, maanaam ñu def jub, jubal, jubbanti. Si lay jaaree wax si li nga xam ne moo di fonds d'appui et de développement à la presse, mu di koppar yi nga xam ne nag dañ koy jox kërug taskatu xibaar yi ngir ñu mën koo jëfandikoo ngir mën a suqaliku. Dégg nañ ñaxtu yu bari si nit ñi def, moo tax nag ñu jàpp ni faw daal ñu xoolaat ko, fexe daal ba fond boobule liñ si jublu woon mu mën a am, maanaam daal mu dimbali këru taskay xibaar yi. Balaa may jeexal samay kàddu nag, dama leen di xam leen rek ñun ñu ngi déglu ñi nga xam ne ñoo yëngu si wàllum tas xibaar di acteur des médias yi ngir mën a jëmmal li nga xam ni moo di gis-gisu sunu njiit di Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëm si wàllum presse, rawatina ki nga xam ni nag moo di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko.
Son Excellence le président Bassirou Diomaye Faye et du gouvernement dirigé par le Premier ministre Monsieur Ousmane Sonko.
Nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllu communication, télécommunication numérique, Alioune Sall doon addo ci jamonoy bëccëg gu nu jagleel ay gëstoo ki xeltu ñeel wàllu média, liberté de presse di moom sa bopp ci wàllu tasam xibaar, lanceur d'alerte. Mu ngi sosoo boobeem ndaje ci waa Convention des jeunes reporters yu Sénégal ci lëngoo ko CAP ak association soxna yi yëngu ci wàllu média ci Sénégal, ci ndimbalal Haut Commissariat wàllu droits de l'homme ak centre d'information bu Nations Unies.
RFM bitim réew.
Ak Georges Déthié Diop, maa ngi lay ziar, Georges.
Maa ngi la delloo ziar, El Hadj Assane.
Président bu Mali ci ngan ca Burkina.
Loolee jëm ci diggante ñaari réew yi seeni coopération. Colonel Assimi Goïta fas yéene dajeek naataangoom bu Burkina Faso di capitaine Ibrahima Traoré. Ci ab communiqué bi gouvernement bi siiwal ci réseau social bi di X, ñu ne ñaari njiitu réew yi daañu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum coopération, ci wàllum koom, wàllum kaaraange, naka noonu diplomatie. Ñu ne nag itam lépp lu jëm ci wàllu kuréel gi di Alliance des États du Sahel, boo moytu daañu ko waxtaanee ci tukkib nemeeku boobee nga xamante ne colonel Assimi Goïta mu ngi koy amal foofu ca Burkina Faso.
Côte d'Ivoire, ay bakkan yu bari rot ca Abidjan ndax tëri dikk tàng bi foofee.
24 ñoo ñàkk seen i bakkan ci ay bés gi ñu génn ni ndax taw yu métti yemuñ fa nemmeeku. Taw ya nga xamante ne boo seetloo sax lañ fay faral di gis de ko ful ñeent. Office national de la protection civile ne inondation yooye ak suuf su mab tax na ba ay yàqu-yàqu yu bëri ñu nemmeeku ko ci biir capitale ba di Abidjan, jëm ci yoon yeeg kër ya. Gën kaa tuuti 261 nit ya nga xamante ne mënuñ woon génn, mujjee nañ leen sowe. Ca Rwanda, benn nit moo ñàkk bakkanam, 37 jële ci ay gaañu gaañu ci buuxante bi amoon ci ab meeting bu Paul Kagame. Ñi teewoon meeting boobee nag dañ doon puus ngir jege ki nga xamante ne Paul Kagame, jamono ji nga xamante ne daf bëggoon jóge ca manifestation ba. Ci ab communiqué, gouvernement bi ne ñeent ci ñi jëlee ñi ca jëlee ay gaañu gaañu jamono ji ñu ngi Sowétas. Mbir mi nag mu ngi amee ca Rubavu, ca ouestuk Rwanda.
Kenya moom, contingent bu njëkk ñeeli takk der bu bàyyikoo ca capitale ba Nairobi ngir wutali Haïti ngir taxawu leen ci wàllu kaaraange.
Jëmale nañ ca Port-au-Prince ngir xeex gang ya nga xamante ne ñoo fa nekk di indil gàllankoor askan wa ca réew ma foofee. Kenya nag am na bénédiction bu mbootaayu xeet yi. Boubacar Dieng.
Contingent bu njëkk bi nag jóge na démb si guddi fi nga xam ni moo di Nairobi wutali Haïti. Biléb mission nga xam ne benn at la war a diire, yeneen réew war nañ see bokk yu si mel ni Bénin, Tchad, Bangladesh, Bahamas wala sax ñi nga xam ne ñoo di waa Barbade. Weeru octobre 2023 ba léegi, Kenya nag ñi di waa Nations Unies jox nañ ko ndigal ngir daal mu amal ay opération ngir xeex gang yi nga xam ni jamono ji la ñoo fa nekk di fa def lu leen neex. Daanaka 80% boo jël si fi nga xam ne moo di zone métropolitaine yi si capitale bu Haïti, gang yooyu le ñoo ngi koy daal di contrôler. Bu lépp yembee nag, Kenya dina fa yóbbu 1000 policier. Daanaka sax démb si guddi 400 jotagum nañoo dem fi nga xam ne moo di Port-au-Prince. Balaa boobu nag amal nañu ab cérémonie de remise de drapeau fi nga xam ni moo di académie de police bi nekk si Nairobi. Njiitum réewum Kenya nag di William Ruto daal di fàttali policiers yooyu war a dem fi nga xam ni moo di Haïti lan moo leen tax a jóg, waaye itam njëriñuk mission bi ñu war a amal jëm nag si xeex ngir àq ak yelleef doomu aadama yi. Bu ñu sukkandikoo si ay xibaar nag, yeneen 400 policier war nañoo fekki lim ba fa jot a nekk foofu ci Port-au-Prince.
Cour pénale internationale génne ay mandat d'arrêt teg ko ci ndodduk chef d'état-major bu Russie di Valéry Gerasimov ak ka fa nekkoon ministre bi yor lépp lu jëm ci wàllum karange di Sergei Shoigu. Ci ab communiqué nag, CPI ne ñoom ñëpp li ñu leen di toppee moo di ay ñaawteef ya nga xamante ne crime de guerre ci ay cong ya nga xamante ne jëmale nañ ko ci ay moomeelu civil ba tax sax mu indil gàllankoor wala ay accident yu métti ya nga xamante ne ñoo di civil ya, naka noonu itam crime contre l'humanité.
Jokko jël Georges.
RFM
Sport.
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu, Malal.
Maa ngi lay fay, Assane.
Football local beeg entraîneur bi gën a xereñ ci wàllu ligue di addu jëmee ci ëllëgam.
Nee na gannaaw bu mu jógee Teungueth FC, bëri na ay équipe yu koy jox ay proposition, mu koy xalaatal di ko xool, waaye daal bëggula yàkkamti. Cheikh Gueye moo nekkoon ganu RFM Matin tey ci suba.
Boo fekkee da nga nekk Sénégal, surtout nag nga am liggéey boo fa def, c'est normal équipe yi ñu dégg ni jóge nga ci équipe bi nga nekkoon, c'est normal équipe yi nga xamante ni ñoo nekk fii Sénégal ak yi nekk ci bitim réew bëgg la jël ci ñoom. Mais comme ni may wax rek, am na équipe yi may waxtaanal fii ak yi may waxtaanal bitim réew aussi. Mais li ma mën a joxe muy information bu xaw mag mooy bërki démb, je pense, bañ naa équipe boo xamante ni dafay football li nga xamante ni moom mooy Coupe d'Afrique. Lu tax ma bañ ko du lenn dul éthique la. Nit ku nekk aussi sa àdduna am na yoo xam ne dañ la koy nangul. Éthique la parce que du ma sañoon du ma jógee Tëngéej bi nga xamante ni dese woon naa fa contrat, bàyyi fa dem si équipe boo xamante ni ëllëg si biir le 16 août wala le 17 août war naa mën dajeek Tëngéej. Bëgg si éthique la aussi parce que bëgguma aussi jóge si équipe boo xam barki Dembo Ndiaye yoroon naa ko muy Jaraaf, dem Coupe d'Afrique daje ak ñoom. Pour wax la rek, teewul ni mën naa dem si beneen équipe si biti. Nit ki booy def mbir da ngay jéem a ñaan Yàlla suñu borom bi dimbali la nga progresser. Progresser mën nga ko def fii si Sénégal, mën nga ko def si bitim réew, mais yenn saa yi aussi entraîneur baax na nga génn si biti, xool lan moo fa xaw, am expérience. Tey samay mbébét tey moo doon ma génn si biti. Bu fekkee Yàlla dogal na ko moo ma gënal, su fekkee aussi amul ma toogaat Sénégal liggéey.
Ñu waxtaanee Coupe d'Europe bi. Tey jii France 4 waxtu dina jouer ak Pologne, Pays-Bas Autriche, Angleterre ak Slovénie, Danemark ak Serbie. Euro boobu sax moom Cheikh Gueye mi nekk ku ñu tàggat foofu ca réew Espagne daal di 15 at, ku xam loolu football tubaab yi, jàngat na ni am na lu bees ci footballu tubaab yi te loolu daaw ñu ko woon gis. Tey jii la ko waxtaanee ak ñun gannaaw bu noppee RFM Matin.
Gis nañ ni Coupe d'Europe boo xamante ni wuute na ak Coupe d'Europe yi daan am, parce que li nga xamante ni moom la football africain amoon te européen amuñu ko mooy benn intensité. Ren jii gis nañ ko si Coupe d'Europe bi. Loolu sax da lay xaw a jaaxal parce que boo gisee ni joueur Europe yi daanaka football nañ 45 à 50 match, ñu nekk loo xamante ni du hiver, ñu ñëw am benn intensité bi te daf lay xaw a yéem lool. Ba pare gis nañ aussi que ni bareetul léegi comme ni ñu daan wax philosophie de jeu benn dëkk, maanaam nga jël équipe bu mel ni Italie muy défendre kese, gisatoo ko, parce que léegi gis nañ Italie boo xamante ni Italie boo xam tey football si ginnaaw, si digg bi ak si kanam. Tey ji Espagne aussi, li may wax si philosophie boobu, doon gis équipe bu Espagne boo xamante ni am Njaay indi Jóob la daan def. Ñu gis équipe bu Espagne boo xam léegi footballam nekk na un football total pluriel boo xamante ni même léegi bu récupéré bal dafay def transition yu gaaw. Équipe boo xam tey football sax un jeu semi direct boo xam day xaw sànni. Pour war na ni philosophie de jeu yi ñu daan gis si équipe boo xamante ni dañ naan lii mooy football Allemagne, lii mooy football Italie, lii mooy football Espagne, si Coupe d'Europe bi dañ gis ni maanaam léegi football bi vraiment dafa gën a ubbeeku ba nga xamante ni di nga gis espagnol di football comme allemand, di gis allemand yi di football comme espagnol, di gis italien yi di football comme. Favori bi mooy toujours day doon ñi nga xamante ni ñoo doon favori toujours, parce que Allemagne ak si taarix li mu am si football ak histoire football organisé si dëkkam, kenn mënu ko si génnee. Espagne tam gis nañ li mu joteegum wane, kenn mënu ko si génnee. Italie nekk na équipe bu mag, mais aussi am na yeneen équipe yoo xamante ni ñi ngi ñëw, ñu gis ni am nan football bi am intensité bi am ay xale yu ndaw aussi ku mel ne Suisse. Kon je pense que ñeenti équipe yooyu tey mënoo leen génnee si li nga xam mooy les favoris.
Ñu waxtaanee làmb ji, Malal Gris Bordeaux di dëkk tey kii di Ama Baldé. Non, c'est plutôt dimanche.
Combat boobu Dimanche, waaw, dimanche lañu ko jàpp. Ñun ñu sóobu ci liggéey bi tey ngir de waxtaanee combat yooyu yëpp.
Voilà, mu ngoog.
Gris Bordeaux nag mbër la moo xam ne waa Fass ñoo ko ngemb, waaye gëj na dégg daal yi naka la war def ba fexe ba Ama Baldé ak diggante mag moom mu génnee ca ndam. Abdoulaye Baldé, Abdoulaye Dembélé nekk administrateur bu site Dembélé demactu.com, nee na faw Gris Bordeaux taxawee nii pour am ndam si digganteem ak kii di Ama Baldé.
Gris Bordeaux, boo xoolee par rapport ak ñi nekk doyen ci làmb ji, à part Bombardier bu nekk presque retraite ak Eumeu Sène, Gris Bordeaux moom mooy troisième champion, troisième lutteur ñi nga xamante ñoom ñoo gën a yàgg ci làmb ji. Donc Gris Bordeaux, bi muy démarrer carrière am, c'était le 27 décembre 1997, si la daanee ki nga xamante moom mooy Bassirou Cissé, te Bassirou Cissé moomu kenn xamu ko. Donc combat la bi nga xamante ni amul droit pour perdre, parce que Gris Bordeaux, bi ñu ko introniser roi Tigre de Fass, Tafa Gueye jëlee retraite, gisoon nañ ni ko Fass amee woon yaakaar ci moom. Biñ koy introniser pour la première fois, Fass di introniser un titre, ñu def ko publiquement, ñu organiser un combat au stade Demba Diop, Mbaye Gueye nekk fi, Tafa Gueye, Moussa Gningue, ñëpp ñëpp fi, parce que boobu dañu yaakaar ne Gris Bordeaux avec son grand gabarit ak fit bu mu amoon, sérieux bu nekkoon ci moom ak gaawaay bi, xeex bi, mënoon naa indi Fass li ñu manqué woon. Mais malheureusement buñ ko joxee loolu titre boobu noonu, titre bi, Gris Bordeaux si la gën a contre performant. Depuis 12 ans, Gris Bordeaux ñaari victoire la am. Première victoire moom mooy le 1er janvier 2012 bi muy kaw Baye Mandione, ak le 3 mai 2015 bi muy yóbbu Tyson à la retraite. Donc champion la bi nga xamante ne vraiment am na leneen Ndakaaru du xaar ci moom, parce que quel que soit alpha, Gris Bordeaux mbëri Ndakaaru la.
Loolu nag di combat bu ñuy xaar dimanche bi, ci la ñu war a boole tam Guy gi Ada Fass. Zos war na bëri ak Liss Ndiago. Yooyu yëpp Alburax moo ko tëgg fii léegi dimanche. Chaque jour dinañ waxtaanee benn mbër ci combat yooyu.
Ablaye ngi yëngal bopp bi ak a bëgg làmb. Sama ñaari xarit yi bëre kon Guy gi ak Gris Bordeaux également.
Guy gi Ak Gris Bordeaux, waaw.
Waaw, kon ma leen di ñaanal ndam rek.
Ah waaw, yal na Yàlla dëgg la rek.
Di la ñaanal nga noppaloo ak jàmm, Malal, ndax tey jii grippe bi moom xaw na laa gaañ boo ci tegee dépense yi tabaski gi.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bëjoo ak njattante gi am ci diggante état bu Sénégal ak meunier yu Sénégal yi, coow li pënd bi wuréegul. L'Observateur nañu ci communiqué bi bàyyee ko ci gouvernement bu Sénégal bi, ku ko jàng lañ cee seetlu mooy wax ju dëgër ju état bi jëfandikoo diggam ak meunier yi, jël dogal fay seeni machine démb ne duñu walate fariñ. Li ko waral mooy état bi ak wàññi gi mu bëgg ci njëg yi, nee nañ daf cee bari lu leerul ci seen bopp. Xupp googee état bi xupp meunier yi, L'Observateur gis na ne bu dakkul ab defante dina am ci réew mi ci diggante état bi ak meunier yi. Moom L'Observateur mi ko bind teg na ci dañu wax ne for nañu ay xibaar yu leen xamal ne kii di Baydi Agne mi jiite Conseil national patronat mi ngi ci dox tànki jàmm ngir giitoo gi am ci diggante ñaari wàll, muy ci état bi ak meunier yi, giitoo ga mën a jeex, riiroo ga dakk, bu ko defee ñu mën a gindiku. Enquête dina kay nañu état bi déclaré na ab guerre meunier yi, bañ ne duñu wàññi njëgu fëriñ bi. Meunier industriel ñoo ne li fekk état bi joxu leen ay garantie yu wér péng ci nan la ñuy financer 4000 francs yi ñu bëgg a wàññi ci njëgu fëriñ bi, dañu fay seeni machine bañ a walati pépp fëriñ. État bi ne du ko dégg ba mu jaral ko mu fas yéene yebal moom it ay mission de vérification ci usine yi ñuy defaree farine boulanger ci réew mi. Ñi état bi déclaré guerre, Vox Populi nee nañu ñooy juróom-ñaari meunier industriel yi ci réew mi. Le Quotidien nañu coow li du yomba rek ne état bi mi ngi dànkaafu ak di xëpp meunier yi ci réew mi. Borom usine farine ñoom it taxaw fi ñu taxaw, taxaw temm ci ñàkkante ko état bu Sénégal ci njëgu fëriñ bi. Le Quotidien nee nañu fa la inde bay folote. Tir bi nañu bu ñu deful ndànk nag pénurie de pain dina am ci réew mi, maanaam nit ñi xëy bëgg a ndékki duñu gis mburu mu ñu ndékki. Source nañu cey mburu bàjjo bi, coow li lépp dara waralu ko lu dul waxi mburu. Soleil national di ñu wax ci xëtamu njëkk ne état bi gàddu na yat wi jëm ci kaw defarkat yi farine boulanger yi toog ne duñu faste xànc ak morom. Le Témoin nañu bras de fer am na ci diggante état bi ak meunier yi ci réew mi. Ñoom Jomaay ak Sonko ci 3 weer yi ñu defagum ci bopp réew mi, Tribune ne nañu lebagum nañu fi bor bu toll ci 1150 milliards. Borub 1150 milliards ba ni mu tëddee, Tribune nee nañu am na ca 150 milliards yoo xam ne ci marché UEMOA bi lañ ko jëlee, am ca 324 milliards ñu jëlee ca BAD, am ca 450 milliards yu jëlee ci ay eurobond ak 230 milliards yuy séntu ci waa FMI ci weeru sulet gi. Projet bu Pastef bi, Point Actu mi ngi ñuy xamal ne Souleymane Jules Diop ak Mame Boye Diao bu ñu xëy xëy dégg na dem nañu jàppe ci projet bu Pastef bi bu mu doon betteel. Kilifa geneen guy na saka noo ci jamono ji di Amadou Ba, L'Observateur xëy na ko ci xëtëb mu njëkk ba duñuy xibaar ay gise yu muy gise ak i kilifa diine, ay gise yu muy gise ak i homme politique, ay gise yu muy gise ak i intellectuel yu mag yu ñu ràññee ci réew mi. Lu jëm ci saboté gi ko Macky Sall bëggoon na saboté ak carrière politique moom premier ministre Sénégal ba woon di Amadou Ba, lépp ngi ci L'Observateur. Général Souleymane Kandé mi waa France takkal raayab Légion d'honneur, lii Quotidien xëy na ci dellu si ba dañu wax ne ab décoration la bu jur polémique. Réew mi Quotidien xëyee docteur Abdoulaye Bousso. Lu jëm ci cas coronavirus yi ñuy wax ne dañu ko gis ci ujaaji Sénégal yu jóge Makka, docteur Abdoulaye Bousso, Réew mi Quotidien mi ngi wax ne def na démb ab post di ca wax ne nañu moytoo créer ci réew mi ab crise boo xam ne amu fi. Si ñu gis ci ujaaji ba tax ñu ne dañoo Covid, ab ujaaj yàgg naa jóge Makka àndaale ko lu ci mel ne problème respiratoire. Problème bu rëy mi ngi ci L'Observateur, ci Liberté 4 fa la xewee. Ubbil journal bi, benn handicapé bu xëy xëy gisul chaise roulante am, mu di fauteuil bi muy toog di doxi soxla, ndekete booba benn frère am moo ko sàcc jaay ko jënde ko sàngara.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu gërëm ko bu baax di ko sant ci yéenekaay yi. Egsi ak yéen ci pàcc bu mujj bu jotaayu xibaaru 13h yeeg RFM, muy gis-gis, ñuy waxtaanee njàng mi, yeesal yi ci kilifa réew mi namm ca tàmbali ko ren jile. Ci wàllu woowu nag, xam ngeen li sabab waxtaan wi mooy bëccëgu tey jii la ñuy amal examen entrée en sixième ak certificat ci Sénégal. Candidat yi, gone yi sumb ko ci subaak léegi, war ko wéyal ba ëllëg ci àllarba ji incha Allah. Ñu leen di ñaanal ñoom ñëpp wërsëgu jàmm ci yooyu examen. Ñu ngi xaar ci gan yi ku ci mel ni monsieur Maurice Ndéné Varor, inspecteur éducation la bu à la retraite, waaye El Hadji Malick Youm mooy secrétaire général bu SAEMS, syndicat autonome de l'enseignement moyen secondaire. Moom it ca kanam tuuti, bu fekkee nii rek jokkoo bi antu na, ñu ànd ak ñoom waxtaanee njàng mi, yeesal yi nga xamante ni moom lañ ci namm ngir mu gën a dëppoo ak li nu soxla ci wàllu xam-xam ngir gune yi, waaye li réew mi soxla ci wàllu ëllëgëm, suñuy ambition de développement, suñu aada, suñu cosaan ak yeneen ak yeneen. Dafa mel ni El Hadj Malick Youm mu ngi jokkoo bi. Sëñ Youm, maa ngi lay ziar.
Waaw, Alaaji Assane, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu vraiment auditeur u RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di ci profiter tamit di ñaanal sunu doom yeeg sunu jarbaat yi nga xam ne tey ñoom ñoo tàmbali seen l'examen muy CFEE. Yàlla may leen ci ndam, mu doon ndamu askan wi yëpp.
Amiin yaa rabbi. Gune yooyu la ñuy waxtaanee ndax ñooy ëllëgu réew mi, ca xam-xam bi ñu war a sol ci ñoom dafa am solo. Ci wàllu njàng mi nag, boobaak léegi gis nañ ne daanaka anam yenn yi lañu fiy jàngale Sénégal boobaak léegi mu ngi bëgg a yàgg. Ku ne ñëpp ànd maase ci ne ay yeesal war na ci, waaye nees mën a def également ba mu doon ay yeesal yu dëppoo ak sunu bëgg-bëgg ci wàllu jëm kanam, waaye sunu wàllu réalité socioculturelle lu réew. Commencé nañ ko tey ji ak digitalisation, maanaam fexe ba jumtukaay xarala yu bees yi ñëw moom it dolliku ci mbir yi, muy lu am solo. Yow noo ko gisee, loo gis ne warees na ko cee yokk ba yooyee réforme ñu nammal njàng mi dëppoog fa nu bëgg a jëm, jëmale fa réew mi?
Waaw, Alaaji Assane, li nga wax nii dafa am solo, parce que boo xoolee Sénégal, bu ñuy wax ci njàng meeg njàngale mi, mooy liñ ko yàgg di waxee rek, dafa mel ni màgget gu feebar, foo làmb rek day metti. Booba léegi nag ñu ngi koy wax, waaye lii coow li mooy lan lañ ci jëf. Parce que fi mu toll ñëpp mën nañ def constat bi. Defoon nañ fi lël bu am solo 2014, muy lël boobu ñu waxoon les assises de l'éducation et de la formation, am ay digle yu ci tukkee, waaye lan la ñu jëfee? Loolu nag dama xalaat ne fa la ñu toll léegi nag, wax moo jeex, jëf moo jot. Léegi nag moo tax nguur gi xëy na am na ay digle yu mu jël. Déjà dinañ rafetlu benn jéego boo xam ne bii seetlu nañ ko fan yële weesu, mooy le 18 mai ñu convoqué li ñuy wax conseil interministériel ngir xool naka la ñuy def ba l'examen yi nga xam ne ci la ñu jëm mu doon l'examen yu mucc ayib. Même su dee ne ci biir loolu tamit am na luñ ci seetlu loo xam mën nañ ko gën a baaxal. Mooy que ci caytu gi waroon nañu laaj syndicat yi seen xalaat tamit ñu wax, ndax jàpp naa ne am na ay poñ yu am solo yoo xam dégguñu ko foofu, muy coppi gu ñu war a def ci lu jëm ci yenn l'examen yi comme BFEM ak CFEE. Kooku xëy na daañ ci ñëwaat. Waaye bu ñu delloo tamit ci li nga xam ne mooy coppite yu rëy yi nga xam ne moom la nit ñi di xaar, kooku tey nekkatuñu foo xam ne wax la rek, waaye jëf moo jot. Parce que école Jules Ferry bi nga xam ne moom la ñu donn woon, dem nañ ba tey ñun ñëpp xam nañ ne lii méngoowul ak li nga xam ne mooy école bi mën a tabax tey citoyen bi war a porter le développement du Sénégal. Kon ñu ne dañu war a soppi maanaam programme yi. Kon loolu lu ñu war a jëf la, waaye du ay wax. Kon war na am.
Yow yan idée nga ci am? Buñ la doon laaj benn ba ñaari rëdd yu am solo ci la nga yaakaar ne yeesal, yow lan ngay wax?
Man de, yeesal gi dama am chance. Chance bi ma am mooy dama fekke woon li ñuy wax lël bu am solo boobu di assise de l'éducation et de la formation. Kon tey bu ma ko doon tënk mooy nanu soppi li nga xam ne mooy curricula yi. Buñ ci jëlee tamit sunu kàllaama yii, faaw ñu xam ne moom la ñu mën a jël jëfandikoo ko ngir jox xale yi xam-xam. Ndax réew yi ko def yëpp rëccu wuñ ko. Mën naa joxe exemple Japon, mën naa joxe exemple Corée, nga xam ne ñoom dañ doon utiliser yeneen langue, waaye tey soppi nañ. Mais tamit am na lu am solo loo xam ne tamit foo ko ñu xoolaat ko, muy alam gi. Ndax tamit tey boo xoolee infrastructure scolaire doon na loo xam ne nii maanaam amaluñ ko solo noonu. Ndax tey bu ñu nee am nañ fi lu toll ni 5000 jàngukaay nëgëndiku, ñëpp xam nañ ne ci ay abri provisoire mënoo ci def performance. Kon loolu dañ ko war a prioriser, te ñu xam ne fépp fu ñuy investir amul lu ñu gën a am solo l'école. L'école, dañ ne ku tijji benn l'école tëj nga 10 prison. Kon loolu dafa am solo. Ñu prioriser ko, boole ci nag léegi li nga xam ne mooy tey passif social bi. Tamit war nañ ci indi solution. Parce que tey bu dee xiiroo ŋaayoo bi ñuy dégg yëpp diggante syndicat ak gouvernement, du dara lu dul yaa fi waxoon lii, kaay def ko. Te defe naa ne loolu tant que jàpp nañ ne lu légitime la, buñ ko dindi woon, muy passif boobu, ba nga xam ne juboo nañ ci lépp, dana indi ak dal ci l'école bi. Ñu gën a revaloriser la fonction enseignante. Ba pare réaffirmer li ñuy wax la centralité de l'élève. Ñu xam ne ëllëgu réew mi ci loxoy njàngaan yi la ne.
Très bien.
Kon nag
ci kanam tuuti dinaa àndaat ak yow. Li nga wax c'est important. Damay espérer rek bu boobaa de part et d'autre ay concessions am, ku nekk yàbbis lëf, ndax bu ñu bëggee def benn jéego, maanaam tëb dali feneen, il faut que ñu yàbbis lëf. Mënuñoo dëkk rek ci ay xiiroo ngaayoo diggante état ak ay syndicat, ni ko ancien ministre daan waxee. Bu ko defee plan d'action yi moom di tàllee ko rek mel ni étudiant. Ci kanam tuuti ma àndaat ak yow, Hadj Malick. Monsieur Varor, bu dee mu ci jokkoo bi, Maurice Néné Varor, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziare.
Inspecteur éducation nga bu à la retraité, ñu ngi wax wàllu réforme ci njàng mi boobaak léegi. Yow tey jii, bu weesoo digitalisation bi nga xamante ni luy jàppale kilifa yi la ca jamono sax moo ko laaj, loolu pratiquement c'est une obligation ndax àddina moom boo demul mu dem bala fi. Mais leneen ci wàllu le contenu, parce que buñ nee yeesal dañoo xalaat ci lu xóot. Yow ci gàttal lan nga gis?
Bon, man nag sama kaddu du gudd, dama koy gàttal rek. Digitalisation kooku kenn mënu koo bañ. Yeesal kenn mënu koo bañ. Parce que àdduna mooy doxe noonu. Mais am na loo xam ne moom moo la lépp. Te ni ma ko waxoon sànq ci nasaraan, assise éducation ak formation bu 2014. Ca lañ tënk lépp. Muy gestion école bi nañ ko la war a doxalee, muy qualité, muy accès, tabax école yi, ñaata école, ñaata classe suivant la population ak yooyu yëpp, ak équipement bi, loolu wax nañ ko ci. Lépp a ngi ci foofu. Même suñu yeesalee ak digitalisation wala informatique, loolu moom mënut a ñàkk. Man damay jox sama ay exemple rek, saabu du foot boppam. Waxoon naa ko sànq ci nasaraan, suñu école problème am mooy problème personnel, gestion personnelle. Nit ñi ñuy gérer seen école yi, ñuy gérer seen service yi, loolu moo manqué. Ma jox leen benn firnde rek. Bu kii Macky Sall lancé les tenues scolaires yi, ay milliards. Bind naa ba présidence ne leen dem leen Ziguinchor. Depuis 2003 lycée, collège yi ak école formation professionnelle am nañ tenue scolaire. Te waajur yi ñoo ko jënd. Donc soxlawuñu nguur gi di ci dugg. Mu nekkee Ziguinchor, maire yi, président comité rural yi, ñu ne man de sama école maa leen di solal. Ma ne non non, loolu waajur yi la, bu kenn jëndal école am ay tenue. Ba leen waajur yi ñu def ko. Te def nañ ko. Alors te léegi gënu te cher. Ñaari tenue scolaire nga jàng sixième ba troisième. Ñaari tenue nga jàng seconde ba terminale. Après na mën a ron ko lawal ci terme ci primaire yi. Après nag ñu indi ma Kaolack. Teg mu ne xale yi dañ leen doon visiter parce que am nañ inspection médicale des écoles. Cantine scolaire yi, parents d'élèves yi ñoo ko doon jël en charge. Su nga xam ne am na géej, parents yi ñooy def de nappi indi jën ci cantine scolaire yi, nga xam ne xale yi du ñu lekk ay ceeb ak sardine. Loolu rek pour ne question di ki gestion bi ci nit ñi la.
Boole ci ñëpp.
Te population yi. Te population yi, loo leen sant ñu gis ne baax na ci seeni doom dañ ko def. 52 collège loo moom laa créé fale ca Ziguinchor. Nguur gi tabaxu ci benn classe. Waajur yi ñoo leen tabax. Kaay waa Casamance ñu ngi may dégg. Kon lépp dafa dépendre rek nu ñuy waxee ak population yi, ak nu ñuy gérer suñu école yi.
Très bien. Monsieur Varor, ñooñu moom vraiment rafet nañu monter leen comme ay modèles yooyu parents nga xam ni ñoom xam nañu njariñal njàng ak xam-xam ci seen doom ba approprié wu école bi. Mu des nag ci wàllu les enseignements, fa laay jeexale yow laata may jeexal ak El Hadj Malick Youm. Mu des léegi lañ war a dugal ci njàngaleem bi. Am na ñu ne way kàllaama sunu réew yi baax na ci, am ñu ne voilà, il faut réorienter aussi les choses. Ci gàttal, yow lan nga gis ne mooy li ci gën? Dafa rocceeku Ablaye. El Hadj Malick Youm. Waaw, kon ma jeexale ak yow laata may jëlaat monsieur Maurice Varor. Sànq yaa ngi wax lu am solo ci wàllu jëmale kanam njàng mi, ma la ci junj wàllu concession yi de part et d'autre, parce que passif social bi moom xam naa bu ñu ko toppee duñ fi jóge. Ñu ngi naan réforme, waaye yooyu yëpp bu fekkee ni benn wàllu noppiwul yàbbi duñ ca sori. Bi ci topp mooy réformer, waaye ak yan xeeti jàngalekat?
Waaw, xam nga lu jëm ci passif social bi, Alaaj Assane. Tey déjà rek danaa la wax balaa may wax ci xeetu jàngalekat bi que gis nga foofu il faut nit ñi xam ne du lu compliqué. Gis nga nguur bu toogee ba ne ay syndicat lii de mën naa ko te danaa ko def, dañu jàpp ne am na ci lu bari lu nga xam ne nii tey bu ci defee jéego rek solution dana am, te loolu dana indi dal. Tey question décisionnaire yi lu yomb régler la, parce que bu ñu ñëwee toog rek dinañ xam ne ñun pare nañ pour am solution consensuelle bu ñuy trouver pour ñu jéggi problème boobu. Nga jël aussi yeneen poñ yëpp dina yomb Trouver en tout cas terrain d'entente. Mais li ci bon rek mooy noppi, bañ ci def dara. Lu jëm nag maintenant ci xeetu jàngalekat yi ngay wax. Mais tey Sénégal, bu nit ñi fàtte ne ñun lu jëm ci wàllu jàngalekat, Sénégal ñeewul dëkk yi ko wër, parce que am nañu jàngalekat yi nga xam ñooy ngën di jàngalekat. Tey ñu wane seen ay performance, wane li ñu mën. Mais tamit day toll foo xam ne, comme ni ma gisee sax d'ailleurs actuellement, ministre bi ci 11 priorités yi mu génne, moom dafa bind ne priorité numéro 1, mu ne la revalorisation de la fonction enseignante. Ci waxinde loolu rafetlu nañ ko.
Dëgg la.
Waaye nag day doon loo xam dañ koy jëfe, parce que enseignant bi dafa nekk intrant de qualité et intrant de performance. Tey xam nga bu nu nee daara ji, waaw, fak mu am sëriñu daara. Sëriñu daara boobu, bu ñu ko joxee gëddëm, dana tax tey xëy na ndongo yi gën a mën a am xam-xam.
Mais
dana tax daara ji gën a jëm kanam. Ñun loolu rek la ñu wax.
Monsieur Youm, doguma la, mais souvent dañ ne nañ ko jox gëddëm, mais moom tamit mooy jox boppam gëdd gi ci war, c'est-à-dire di xëy heure, di wàcc heure, bañ caa rax leen loo xamante ne mënees na ko caa yabe, et cetera, et cetera. Donc ku ci ne di nga def sa ndëpp bopp joo xamante ni di nga participer ci yeesal yu nu namm, n'est-ce pas?
Xam nga lu tax? Gis nga tey bu ñu ko jëlee pàcc par pàcc, yéen seen profession journaliste, ñu ngi rafetlu trop liggéey bu am solo bi nga xam ne li ëpp ci journaliste yi ñu ngi koy def. Mais du tere da nga gis benn journaliste boo xam ne moom, bu nit ñi xëyee mu wàcc, bu nit ñi wàccee mu kooku. Yàlla moo binde noonu doomi aadama. Waaye li am solo rek mooy nañu reconnaître ne am nañu corps professoral en tout cas au Sénégal ak ay enseignants de qualité, et que tey ñoom bu ñu leen joxee seen gëdd.
Non, C'est-à-dire ci ndëpp gi quand même il faut reconnaître que am na ci fu yëf yi sooxee.
Inch'Allah.
Xam nga mbir ba bu ko bëggee faj, dañuy reconnaître quand même fi yëf yi sooxee, cette crise d'autorité ci yenn daara yi. Xam nga bërki Dembo Ndiaye, y a l'IA de Louga qui avait pris la décision arrêté ay sabar, mais loolu waruñu woon sax xaar 3 fan ba 2 pour di ko arrêté sur l'ensemble du territoire national. Bu njëkkaan, mais waxuma la sabar, mais xalaatoo sax sol benn yére bu mel nenn ni di romb sa jàngalekat ak yooyu. Il faut restaurer cette rigueur.
Mais gis nga loolu ngay wax noonu, bokk na ñun ci li nga xam ne moom la ñu préconiser. Et il faut que les gens comprennent aussi que tey dafa am une crise des valeurs au Sénégal. Gis nga cette crise des valeurs, sëñ Assane, yow ak man ak keneen ak ñun ñëpp ci am responsabilité. Te li ko indi tamit bokk na ci sabab bi l'école bi nga xam ne nii aada ak valeurs yi muy def promotion méngoowul ak suñu ay cosaan. Kon xale yi léeg-léeg ñu yóbbu leen ci programme yoo xam ne moom mooy indi lii. Kon coppite googu ñun ñëpp ci am responsabilité, te tamit même parents yi dañu ci am, parce que tey boo xoolee éducation processus la bu dépassé école. Ma ngay tàmbalee ca kër ga, jaar ca mbedd ma, yëg ci sa école ba muy l'école formelle, plus nag les médias ak lépp li nga xam ne mooy influence.
Dëgg la.
Kon c'est une responsabilité collective. Bu ñu ne enseignant bi acteur la, comme keneen ak keneen ak keneen. Kon ñun ñëpp ñoo war a xool li ñu war a defaat. Te loolu defe naa assise 2014 yi wanoon nañu yoon wi. Fi mu toll nag jëf moo jot. Et jàpp naa ne régime actuel bi ñoom am nañ obligation wu réussir là où d'autres ont échoué.
Très bien. En tout cas ñu boole leen ci ni nga ko waxee, parce que bu fekkee ni dañoo tàmbali rek yéen yëgu leen loolu moom, xam naa ni il faut vraiment corriger quoi, parce que boo bëggee yeesal mbir, c'est avec les véritables acteurs.
Waaw, loolu de man jàpp naa ne les véritables acteurs ñun la, parce que ñun ñoo nekk ca l'école ba. Mais comme ni ma waxee, processus éducatif bi dépassé na école. Et que ñun aussi tey soo xoolee ñun dañu xam suñu mission ba dañu dem sax lëlu génnee benn document bu ñu tuddee le pacte pour la transformation de l'éducation et de la formation, muy le PTF, boo xam ne dañu saytu système bi yépp, xool ci domaine yépp yi nga xam ne am na lu ci sooxe, ñu indi ci ay saafara. Mais nag il faut nit ñi tamit comprendre que ne gis nga politique éducative cim réew, ki ñu ko dénk mooy état, mooy gouvernement. Moom la ñu jox ay moyens, jox ko puissance publique, ne ko suñuy doom ñun ñëpp, ñun yow la ñu dénk seenu yar, muy éducation bi. Donc kon ñoom la politique ñoo koy définir, jël les moyens de important dugal ko si tamit def ko une surpriorité. Te loolu aussi ay réforme la yu am solo, parce que tey éducation faut que nit ñi xam ne Moom mooy soubassement bi mën a permettre même aux autres secteurs de se développer. Bu ma la joxee benn exemple tey, suñu bëggee suñu industrie développer, mënta développer tant que bu ñu demee ci école yi, gis ne les écoles yi ñu woowee les lycées scientifiques. Boo demee tey, bu ñuy xool, dañu ne 7 % des 5 millions d'élèves yi am au Sénégal, ñoom ñoo fa nekk. Mais xamuñu ne xale yooyu ñoom ñoo war a yor l'industrie. Xamuñu ne xale yooyu ñoo war a yor la transformation de notre économie. Kon il faut ñun ñëpp ñu def cette prise de conscience collective, réorienter le système.
Am na solo, jërëjëf.
Li koy développer foofu lay jógee.
Macha Allah, jërëjëf El Hadj Malick Youm, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Yow yaay secrétaire général SAEMS. Ñu gërëm bu baax monsieur Varokh. Dafa mel ni jokko bi antootul, waaye ñu ngi koy gërëm moom, inspecteur éducation bu à la retraite la. Jot na junj lu am solo ci wàllu appropriation de l'école. Kenn bañ a toog rek naan du man diwa. Waaw, jàngalekat yi, ku ca ne la ko ca war mu def ko, état bi naka noonu, donte moo ca jiitu. Way jur yi également, waaw, parce que way jur yi ñoom buñ ci jéewul seen partition, lépp lu état defar wala yeneen waay jur yi góorgóorlu ko, borom ñi sàggan daal di indi ci penc mi lenn mooy gone yooyu nga xam ni foo yaree sa doom ñu yàqal la ko. Waaw, genre ancien wuy yooyu nga xamante ni koñ bi yëpp ne naan da ngay moytu sa doom ànd ak ñoom. Loolu tamit lu jara moytu la. Nit ki jéemal defar rek ba lu la Yàlla may. 13h51, mu nekkoon xibaaru 13h yi. Abdoulaye, bu fekkee ni mënees na def ak pàttali ci wàllug sekkee nag njawee ni daf leen di soxal lool, ñu xam ne fëriñ moom histoire amatu ci réew mi. Mburu mi daanu wéy di ko defar ci anam yi gën, ndax ñay defar fëriñ bi mujj nañoo nangul nguur gi la mu sàkk woon ci ñoom, maanaam ñu wàccoo njëg yu bees yi. Ca Kolda moom, 180 yéen tegoon loxo ci fitna gëwoon ca Medina Gounass, ña nga ca tribunal bu Kolda. Retour de parquet la ñu am tey ji. Bokk na ci délit yi ñu leen toppee lu ca bari ci wàllu kon sûreté l'État ak jalgati, na ko noonu it ay wàllu fitna ak yeneen yàqu-yàqu yu bari am fa, bakkan rotoon ci pàttali. Ndorteelu examen certificat ak entrée en sixième tey jii ci mbooleem diwaan yi ci Sénégal. Àndoon nañ ci kàddu yi ci mel ni yu ministre bi ñu dénk wàllu éducation nationale, Moustapha Mamba Guirassy, mu doon rafetlu ni examen yi tàmbalee, macha Allah, ci réew mi, ginnaaw bu mu nemmee ko ay centre ci mel ni ba ca Liberté 1 ci Ndakaaru ak collège Sacré-Cœur. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye, chef d'édition Adja Awa Mbaye. Ñu yendu ak jàmm.